Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme mu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Infidèles. Tey nag mu yem ak épisode 31 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni May li muy joué ak li nga xam ni noonu la mel wuute na trop, ndax xale yu jigéen yépp jàpp nañu ni émission wam bi da ciy profité rek ngir nekk ak xale yu góor yi, waaye nag moom loolu da koo bañ, te fu mu toll nag da koy weddi. Waaye tey gis nañu ni moo ngeeg góor ci appartement wam ngir rek émission wam kenn du ko mën a laal, muy mën a dem comme ni mu ko bëggee. Mu mel ni kon li ñu naan nit dafa lëndëm, loolu moo nekk ci May, ndax lépp lu mu bëgg moom it da koy am, te nag kenn du sib. Mu mel ni kon nit li ñu naan rek nit ñi li ñuy génn ci télé yi, parfois nit ñi dañu leen di bëgg, sopp leen, waaye fekkante que nag li ñuy wax ak li ñuy dund ci biir wuute na trop, te loolu mooy kaawu May. Ñu jàll ci Mbayang. Mbayang nag moom pare na pour lépp ngir atteindre objectif am, ndax bi Souleymane ñëwee xamal ko ne ko xam na digganteem ak Buuba, dafa fexe rek ba daal di koy bëgg a jaxase ak Abdou, ndax xam nga ku nekk xam na ni góor nu mu mënti mel rek du nangu rek ki nga xam ni moo di jabaram keneen di nekk ak moom wala nag di ko sàkku. Te nag ki nga xam ni moo di Mbayang fexe na ba créer scène boo xam ni day mel ni Souleymane da ko doon sàkku ba Abdou daal di ci yem. Waaye nag lu ñu naan rek Yàlla moom moo ëpp doole ñëpp, te nag seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Donte nag Abdou gëm na li nga xam ni moom la gis, waaye nag bi nga xamee ni rek Yàlla bëgg naa seetal lépp, fexe na ba Abdou daal di perdre mémoire am ba xamatul sax lan moo xew, ba daal di fay tagg ki nga xam ni moo di Souleymane. Mu mel ni kon Mbayang li mu bëggoon amul, te mooy rek jaxase ñaari xarit ba nga xam ni day jàpp ni Souleymane ku bon la, ngir rek lu mu wax Abdou, Abdou du ko mën a gëm. Mu mel ni kon à chaque fois nit mënul di def lu bon rek di ci am ndam. Nit boo dëkkee ci lu bon, tôt ou tard lu bon loolu rek moom ngay fayeeku. Ñu jàll ci beneen séquence, Madiaga ak jabaram. Ñoom ñaar nag ku ci nekk yaa ngi nax sa morom, ndax Madiaga moom moo ngi topp ci xale yu jigéen ñi di doxaan, waaye jabaram leen rek moo ko intéressé, te mooy alalam muy Bintu. Moom leen moo ko intéressé muy alalam, te lu mu bëgg ci moom mu daal di koy am, loolu rek moo ko intéressé, ndax jàpp na ni Madiaga kenn bëgg ko kudul moom, te sëy bi dañ ko caa forcé. Ñu jàll ci Anta ak Joséphine. Ñoom ñaar nag ni ñu nekkee woon xarit, gis nañu ni tey ci guerre la ñu nekk, ndax tumaan yi ku nekk di xaccu ngir rek daal di gagné sa morom ci sa digganteeg tumaan yi. Joséphine nag moom gis nañu ni am na respect wu ñëpp, ñëpp a ko respecté, ndax moom respect boobu la jox ñëpp. Ba tax nag ki nga xam ni moo di Anta, li mu bëgg ci Jaara mënu koo am, te ki nga xam ni moo di Joséphine, lu mu bëgg ci Jaara mu daal di koy am. Mu mel ni kon lu ñu naan le respect est réciproque, loolu rek la ñuy wane fii nii. Te nit ku nekk nag nit la, boo ko joxee cër rek mu delloo la ko, waaye nag koo nekk di jaay leneen rek mu wan la ko moom it, ndax yaakaar naa nit nit kese la, ñëpp a yem, amul kenn koo xam ni moom moo gën moroomam. Anta nag moom jamono ji ki nga xam ni moo di May da koo jël di ko utiliser, waaye xamu ci dara. Mu mel ni Anta xelu xale da koo jàpp, ndax yëfu xale rek lay def. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni Kapo moom li muy ànd ak Asta yëpp dafa jàppoon ni Asta dafa am sentiment ci moom, waaye nag mel na ni rek loolee amul, ndax ki nga xam ni moo di Baye Gaynde, bi mu laajee Asta ndax dafa bëgg Kapo, xamal na ko ni ko bëggu ko, moom bu ci garage bi kenn la fi bëgg, te mooy Grand Pathé. Muy loo xam ni kon bis bu siiwee nar naa indi histoire ci garage bi, ndax ki nga xam ni moo di Kapo moo ngi dem ci Grand Pathé naan ko rek Asta daf maa nopp, te su boobaa kon day mel ni Grand Pathé dafa suufu ki nga xam ni moo di Kapo. Muy loo xam ni kon bis bu jibee kaw mën naa indi problème ci garage bi yépp. Ñu jàll ci Amar. Amar nag dafa daje ak Julie. Julie nga xam ni moo nekkoon xaritu Sofia, waaye Amar ku ko gis xam ni pare na carrément ci Sofia, donte nag bëggoon na ko ba tax mu koy def loolu nekk, waaye tey nag dafa fippu. Lu ñu naan nag ku bëgg a dee wequ, loolu nag moom moo ko dal. Léegi nag gis nañu ni moom Amar bàyyi na carrément Sofia te bëggatul sa wax waxam. Julie nag li xew lépp moom bettu ko, ndax xamoon na ni bis bu Sofia nekkee ak ki nga xam ni moo di Bachir, lii rek moom moo ci mujj. Ñu jàll ci Madiaga ak Ñilaan. Ñoom ñaar nag seen waxtaan dañu ciy gis ni ay jaayante xel, ku nekk di teg sa moroom xel.
Ku nekk am loo bëgg ci sa morom, ku nekk sa intérêt rek moom ngay dawal. Waaye mel na ni ma jaaga su moywul rek moom mooy ñàkk, ndax ñamu daan dajeel ak ñilaan duñu benn, ndax ñilaan rek moom du gaaw a joxe boppam. Ñu jeexal ak Adelaide ak Maysa. Ñoom nag gis nañu ni ñoom ñaar am nañu affinité bu baax a baax, ndax ay xarit lañu. Waaye nag Ade moom mën nañu ni dafa am sentiment ci Maysa, te bu sañoon jëkkër bu mel ni Maysa lay am. Waaye nag Maysa moom da koo jàppee comme patronam, ba tax nag moom mënu koo xoolee bët boobu. Waaye li si doy waar rek mooy Ade moom xamul histoire ki nga xam ni moo di Maysa ak ñilaan, ndax moom fu mu toll rek day waxtaan ne seen sëy da koo bëgg am sëy bu mel noonu, ndax moom dafa ñee ñilaan bi mu amee jëkkër bu mel ni Maysa. Li mu xamul mooy Maysa moo ko ëpp problème fuuf, waaye Maysa bëggoon di ko dëfal ak di ko jàppale, moo tax mosu koo wax problème am. Kon mbokk internet, dinañu leen topp rek ba xam fu wànneen di mu jëkki gëtam. Waaye laata boobu, woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.